Ko benn bi, ki nga xam ne moo nekk l'actuel ministre du finance et du budget, Cheikh Diba. Bi des mu jox ko Cour suprême. Loolu nag ngeen bëggoon nekkoon ay rapport, bëggoon ay rapport ak ay documents concernant li nga xam ne moo nekk dette cachée bi gars yi di tudd. Bu ko defee au moins moom mën ci apporter ses précisions. Loolu la ñu tuddee le principe de contradictoire. Mais demee depuis loolu kenn nanguwu ko tontu. Alors face à cette situation nag, moom avocat bu Macky Sall di maître Olivier Sur ñëw na démb Sénégal ngir faire face ci mbir moomu. Léegi bu fekkente ne si nee nañu nangu ne silence bi bu autorité dañ cee silence bi, léegi nangu ñëw tontu, ñoom dañ daal di indi li nga xam ne moo nekk, dinañ jël, dinañ saisir les hautes juridictions wala wut beneen yoon boo xam ne dinañ fa jaar. Alors ci loolu, doyen, mu mel ni ñoom dañoo bëggoon def benn conférence de presse aussi pour la presse nationale, internationale, mais il paraît que hôtel bu ñu contacté pour ñu defee ko fa, gars yi dañ leen koo gàntal ngir naan dañuy bañ li nga xam ne moo nekk ay mbir représailles am. Pourquoi ñu bëgg a utiliser, jàpp ne représailles day am ci ab conférence de presse? Et pourquoi aussi ñu bëgg a gàntal Macky Sall que ni li ngay document yi ngay laaj te kenn du la ko jox, ñu noppi ci li nga xamante ne moo sax wala soxlawuñu li nga xam ne moo nekk la vérité ci wàllu woowu?
Ok aji, yaa ngi soog a laal nag góom bi fi ñuy méttee. Yaa ngi soog a laal mbir mi dëgg dëgg dëgg. Li waral FMI jox ultimatum l'État du Sénégal, li waral mu jox ko ultimatum 12 jours yi, ne ko lu leer laa bëgg. Comme que Macky Sall mi ñu tuumaal moo bëgg lu leer, FMI bëgg lu leer, kon kay kii ni dette cachée na, dette cachée la, moo war a leeral. Kon li may wax rek mooy, gis nga 12 jours yi fi FMI di am jox ultimatum Sénégal, mais joxul ultimatum Sénégal, mais régime bi la jox ultimatum. Muy Moustapha mu ñi ni dette cachée am na, lii am na, ñu la lan am na, ñu nga ni waaw, ñu la génne ko. Ki nga ni moo ko def ni léegi nañ ma jox ay rapport, nañ ma jox nangam, nañ ma jox nangam, damaa soxla nangam, lan moo tax nga du ma ko jox? Wante ñun rapport bu actuellement, rapport bu génn ci mu Ousmane Sonko dëggal ni dette cachée am na, ñun loolu ànduñu ca, gëmatuñu benn rapport am, gëmatuñu benn rapport am. Ndax wax naa fii toujours rek, Pastef wala Ousmane Sonko, saa foo ko tegee pression mu reculer. Recul boobu muy def nag pour mieux sauter la. Kon ba mu ne dette cachée am na, bala ko Macky Sall laaj ay bala moo balañ ko ba Macky Sall laaj ay documents, son ministre de la finance, wala muy laaj de na génne les preuves. Dette cachée am na, preuve yaa ngi nii. Jàmm ni ñooy, mais dette cachée am na. Xam nga li ma Yàlla baal ci kàddu, ngeen ma baal ci kàddu gi, lii naa fekk mooy nangam dëgg la nga ni du dëgg, ñu ne luy dëgg nga ne xaw ma ko. Loolu moo leen dal. Dette cachée am na, génne ko, nangulu ko génnee. Ki nga ni moo ko def ni nañ ma ko génneel, wan ma ay preuve, nga bloqué. Ñuy def ay conférence de presse pour leeral, nga bloqué. Kon il recule pour mieux sauter. Kon ëllëg rapport bu mën a génn, ñun ànduñu ci, suñu naataange réew gëmul boobu rapport. Du ñu gëm boobu rapport, parce que rapport boo xam ne chiffres yoo xam ne lu leen neex lañ koy bindee, te loolu nag mooy seen jikko. Kon dette cachée bi moom, ñun ànduñu ci, d'accorduñ ci tey, d'accorduñu ci ëllëg ni am na, wala ëllëg bu génnee rapport ni dette cachée am na, mooy lu ñu falsifié la, lu ay montage la.
Bien sûr.
Wala li ñu mën a xam mooy ultimatum am na. Ultimatum Ousmane Sonko lañ ko jox, parce que bu ko nee dans 12 jours soxla nañ nangam, ah, comme que Macky Sall moom laaj na ci saa si joxuñu ko. Kon FMI bu ñëwee, Macky Sall la gën a jàppale tànkam, wan ko ni ko li ngay laaj maa la ko gën a soxla, nañ ko génnee.
Bien sûr.
Man foofu laa ci mën a yem.
Tout à fait.
Foofu laa ci mën a yem. Dette cachée bi ay wax rek la, bu dul ay waxa nañu génne ay preuves yu leer. Te nag dette cachée, Cheikh, ku ko fi njëkk a génnee, il a insulté toute l'administration du Sénégal.
Tout à fait, là c'est vrai.
Administration bi yépp la. Kon daanaka actuellement kon Sénégal depuis 1960 ba 2021 ba 2024, administration ba fa nekk pépp la Ousmane Sonko suul. Ñoom ñépp la taqal. Waaw, moom mooy kan?
Et là aussi la crédibilité du Sénégal actuellement moom kenn
Bu ma waxee administration kay Sénégal la.
Jeex na tàkk.
Ñi fi mën a nekk ay les grands fonctionnaires, les cadres, ñëpp ñëpp ñëpp, Ousmane Sonko suul na leen ci quatrième sous-sol bi mu wax.
Vraiment.
Ndax moom dette cachée am na. Kon bu dette cachée am na, ñooñu nekkuñu fi xanaa. Ousmane Sonko na xool li mu wax bu baax. Lan la koy coûter ëllëg ak lan lay coûter Sénégal ëllëg. Wax bu méttee métti la, bu fekkee flèche la ma ne dafa jam ci xolu Sénégal.
Ah oui.
Parce que il a insulté toute l'administration.
Bien sûr.
Tous les cadres du Sénégal. Ndax kon ñoom ñoo ànd ak ki jël xaalis bi nii daf koo leb nëbb ko, ñoom ñoo ànd suule ko. Kon nañuy seet li ñuy wax.
C'est grave.
Nguur day dofloo nit de.
Day na
Nguur day dofloo nit. Surtout nag koo xam si da nga ànd ak ñoo xam dañ lay jay rek. Dañ lay jay rek. Muy wax rek. Xam nga nee nga leen rek la ëppale nit. Xam nga lu mu ëppale nit? Wax ju bari.
Te du contrôler waxam.
C'est ça.
Kese la ëpp leen.
Il parle trop.
Il a insulté toute l'administration de.
Doy na waar.
Mais daal ñun li ñu mën a wax mooy suñu naataange réew ak bépp Sénégalais boo xam si gëm nga Sénégal, rapport bu mën a génn ëllëg wane ni dette cachée am na, ñun gëmuñu boobu rapport, parce que amoon génn nañ ko anama.
Bu amoon na nga ni génn na bu yàgg.
Lu mu xam mu siiw de. Lu Ousmane Sonko xam mu siiw. Kon loo koy nettali, xamal loo koy nettali, parce que bu nee dette cachée am na, bu amoon preuve ba tey nee na ko bàcc ci taabal ji.
Waaw, ñëpp teg ko
Loolu leer, ñëpp teg ko bët. Daal aji.
D'accord. Mais doyen, ci loolu, avocat wu Macky Sall ñu bëgg a def conférence de presse, hôtel bu ñu contact yu gàntal leen ko, loolu tamit est-ce que naka lañ ko mën a dégg?
Dette cachée bi daal moom ay. Xam nga
Loolu
dafa waxoon baat bi Cheikh wax léegi rek, gat sa gat sa. Tey dafa mel ni beneen côté ba la jógee de, muy moytu. Oui, moom dafa daan puus, tey moom dañ koy puus, moom muy moytu.
Ah oui.
Ah oui aji, xam nga am na yoo xam Sénégalais yi xam nañ ko. Dette cachée la, dette cachée, dette cachée. Ñii am ay seeni avocat ñu def conférence de presse. Mais bàyyi leen ñu def seen conférence de presse. Lan moo tax mu leen tere? Am lay génn ci conférence de presse wala la ñuy wax da ko dul arrangé. Mais na arrangé Sénégalais rek, bu mu arrangé Pastef, bu mu arrangé Ousmane Sonko, na arrangé Sénégalais yi. Li ma leer mooy avocat Macky Sall yooyu ak Macky Sall li mu bëgg. Macky Sall moo, c'est lui le premier. Moo njëkk a taxaw ni dette cachée mënut am par définition ak nu mu mën a amee.
D'accord.
Baat bu kenn mësul dégg, Cheikh wax nga ko, Google gisu ko, keneen gisu ko. Tubaab yi dikk fii du ñu gëlëmal ak nangam nangam. Rien que pour tëral ay piège ak gisee ci pet, loolu mënul jàll. Loolu mun kenn du gouverner na am réew.
Tout à fait.
C'est ça.
Merci beaucoup, doyen.
C'est ça.
Jaajëf. Alors Cheikh, mu mel ni coïncidence lay doon wala moom lañ ko mën a jàppee, au moment où FMI ñëw démb la FMI ñëw démb aussi la avocat bu Macky Sall di ñëw. Kon ñu ne fee tase justement pour leeral li nga xamante ni si moo xew. FMI, au moment où ma entamé ay discussions du 4, du 12 au 4 novembre, l'avocat de Macky Sall war na fee def yaakaar na 48 heures wala pour moom itam indi ay leeral ci wàllu. Après cela suivi d'une conférence de presse ci loolu. Alors Cheikh, est-ce que mën nañ xaar justement tey le gouvernement cédé wala ñi nga xamante ne tey ñoom lañ bind lettre bi balaa ñuy dem ci yeneen juridiction wala balaa ñuy bind ay sommation entre autres, ñu jox ko ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les experts financiers wala les avocats de Macky, li ñu demandé justement, bu ko defee ñu leeral li xew? Et ça fait l'occasion justement que FMI mu ngi fi, avocat bu Macky mu ngi fi, ñu leeral mbir mi une bonne fois pour toutes, Sénégal yi xam justement fan la mbir, fan la dëgg gi féete.
Waaw, noonu la mën a demee, parce que comme li wolof di wax rek, kenn du bëre quoi, maanaam ñaaray bëre. Te képp ku tuuma tamit, il faut nga pare taxawaat ne maa ngi tuuma, dëggalaat naa sama tuuma, tey maa ko wax, suba maa ko wax, te ëllëg maa ko wax. Ki nga tuumaal tamit day fexe ne awma benn arsenal de répression, mais ci droit laa lay woo. Kaay ñu waxtaan ci droit, kaay ñu wóori dëgg. Mais yow dañuy wëri dëgg, mais yow maanaam permettre say maanaam say naataango permettre lenn, parce que lii nii lenn wonewul ne Ousmane Sonko ak nguuram pare nañ pour wane dette cachée bi. Maanaam yow yaa tëkku nit ki ba mu des bëri, nga ne ko réew mi benn hôtel du la dara.
Benn arène.
Est-ce que comprendre? Léegi Yékini ak Tyson, n'est-ce pas, ci stade dañ bëree. Du dëgg? Balla Gaye, Eumeu Sène ak kii, fan lañ bëree? Du stade. Wax ma ban làmb lañ fi tëggee maanaam ci mbedd bi? Amut. Làmb bu ne daa am nit ki confort muy jógee ci écurie. Ousmane Sonko dafa maanaam dafa jël ay tuuma teg ci benn nit. Ngem bu ne day bëre. Macky Sall ne ko man de mosuma la tuumaal. Ngem bu ne day bëre. Yóbbante ay nitam, moom mu yóbbante ay nitam, ay nitam ñëw, moom mu ne yéen da ngeen di génn stade bi quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam parewul pour bëre. Ça veut dire que di fee sax ñu ne maanaam hôtel bi ñoom nanguwul ñu am hôtel fii ci réew mi rek. Mooy ko ne moom pareegul pour wane dette cachée. Est-ce que yaa ngi comprendre? Muy benn. Deuxième bi, yow réew moo xamante ne barki Demba Ndiaye lañ gis ab immeuble bu fi màbb. Ab góor jigéen jóge ca France.
Ah ouais.
Ñëw ci réew mi. Dugg ci hôtel yi. Te loolu boo koy catégoriser mooy catégorisation boo xamante ne maanaam ku newul ci dëgg wala koo xamante ne maanaam ci li mu ne du yoon. Nga may ko accès ci réew mi. Amul benn kilifa diine bu àndax maanaam ngóor jigéen mu mën a ñëw yëg ci ab immeuble mu daanu, ñàpp ñenn ñi jàpp ne sanction la, dugg ci école yi, dem aéroport, ñëw maanaam ci BRT bi sinap ne maa ngi Sénégal, jàpp ñu ko ba mu yéegaat maanaam fii nii, jël avion fële di remercier nguuru Sénégal. Léegi yow góor jigéen bu mënee am accès ci hôtel yi, yow nga koy Nga koy tere koo xamante ne dëgg moo ko tax a jóg. Ban nguur lañ ne? Ana jub jubal jubanti?
Ah, dañ leen ko tere woon rek ñoom. Dañ leen mosoon a tere loolu moo tax.
Voilà. Léegi aji.
Ba leen ko tere en plus comme politicien yi moom, ku toog au pouvoir, foo mën a jaar di nga xoqatal sa opposant.
Di nga xoqatal sa opposant, loolu la. Léegi nooy comprendre góor jigéen, góor jigéen maanaam duñ leen dàq ban hôtel, dañu ñëw loger, def lu leen neex seeni caaxaan, bâtiment màbb seen kaw, ñu mucc dem ñibbi di remercier maanaam Sénégal ne am nañ fi jàmm, ñu ngi gërëm ñëpp. Yow nit ne maanaam dëgg xaq moo ma tax a jóg, nga ne ko doo fi am hôtel.
Waaw.
Mooy pare woo pour bëre. Maanaam làmba ji, amateurs yi ak supporters yi, ancien gloire ñoo ko bëgg, mais mbër mi ci boppam parewul pour bëre.
Parewul pour bëre, loolu du neex lijjanti.
Yaa ngi comprendre? Léegi beneen bi. Ñoom xam nga lañu war a njëkk a wax en matière hôtel, affaire logement. Ñoom ci seen wàll bopp, bi ñu jëlee réew mi, xam nga fa lañ njëkk a dem? Hôtel Azalaï.
Kon.
Hôtel Azalaï, avant ñu def passation de service. Mais du ñu wax ñaata million lañ fa def, donte ñoom nee nañ cagnotte la woon exemple. Dañuy wax ne maanaam ñaata million lañ ci def, parce que ñoom nee nañ ci seen xaalisu bopp lañ tibboon di fay. Jël fa six chambres doyut, ñu jël 10 doyut, ñu jël 15 chambres. Xaalis boobu ñoom ñooy wax ne maanaam tey maanaam CENTIF, est-ce que CENTIF warut a lijjanti xaalisu hôtel boobu? Comme ci wàllum hôtel kay la ñuy wax, dañuy wax ci hôtel yi rek depuis bañ ñëwee ba tey. Beneen bi, léegi man mënuma comprendre sang bi. Yow nga sosal nit bi ngay sos ci hôtel nga sosee. Hôtel la toog ne Moustapha Ba recevoir na ko, ne Macky Sall daa nëbb xaalisu réew mi, hôtel la ko defee. Yow nit ki bëgg a weddee tuuma ci hôtel, nga ne doo fi dal. En sang bi koo fi diffamé ci Pastef ci plateau boobu lañ lay ñaanaat émission par la force, nga waxee waat ko par la force, mu jaaraat même canal par la force. Mais léegi bu ñu la tuumaalee ci hôtel, nga soxlawaat hôtel boobu pour ñëw weddi tuuma, ñu ne say avocat duñ fa dal. Loolu est-ce que du yaa ma neex?
Mais avocat yi dañu waroon dem SICAP fi ñu ko tuumaale woon, gars yi dem weddee ko foofu jëm ñaajo, pourquoi pas?
Ñu dem SICAP.
Ah waaw, comme foo lañ toogoon SICAP boobu moo ko fa def kay xanaa.
Mais tuuma bi, xam nga ñoom avant SICAP bi am na lu ko jiitu woon, mooy que ne hôtel lañ toog woo Moustapha Ba, ñu ne am lu ñu wax ci Moustapha Ba quoi. Li gën a ndaw, maanaam boo waxee ICAD sax, SICAP sax, da ngay rëyal mbir mi. Li gën a ndaw la Macky soxla ci ñoom, duñ ko ko may. Mbër yàgg na fee maye tànk, kaa ñu bëre, maa xam ne maa la mën, maa la may tànk. Instant xam nga la ñu waroon def? Daa waroon bàyyi bu avocat yi ñëw, mu jox leen maanaam wër nomb, ne la may naa leen wër ma noom, kaa ñu bëre comme maa yor lépp. Mais yow yaa ngi bëre Macky Sall di tere ay avocat ñu am accès ci hôtel yi. Bi ñu fa jógee dem hôtel King Fahd Palace, jël fa lu dul jeex ci ay chambre, ñoom ak ñoom Ousmane Sonko. Mbaye Cissé bii bu sem gaa ñëwoon, gouverneur du palais ñëwoon. Lan moo tax tefewuñ ko palais? Xam nga ñoom la ay affaire confort jaaxal, ay affaire privilège yu kenn xamul. Macky Sall 2017 ba 2024 dëkkul palais, këram Mermoz la dëkk. Maanaam ñoom affaire confort, luxe, maanaam la vie luxuriante bi ñuy jaay, maanaam ñoom loolu ñoom la quoi. Mais day lay reer ne ñii nii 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 ci seen wàllu bopp, li ñu wax ci média yi ba mu tas ci àdduna bi, ñoom ñu ngi koy rëccu instant yi. Baatu det kase lu tax Ousmane Sonko bés bu génnoon dañ doon gis un mois muy génn. Lan moo tax mu gëj a génn? Bés bi mu xamee ba xam ne tubaab bi jël nañ di au sérieux, dafa dem nëbbatu, ñemeetul wax ci penc mi.
Woon démb.
Am na lu ma ci gis de. Mais Gis naa loolu, gis naa ñuy wax ne ñëwu ci quoi.
Dégg naa gars yi naan ñëwul de. Mais man vidéo bi ma gis, gis naa ko wala du vidéo boobu?
Ah man de dégg dégg naa loolu, te am na lu gën a garaaw loolu lu ma dégg sax.
Muy lan?
Lu leeragul. Nañ bàyyi ba mu leer.
Loo dégg lu gën a garaaw?
Déedéet.
Mais wax ñu ko fi mën a yow rek ñoo fi nekk.
Du ma nitu révélation. Waaw, du ma nitu révélation.
Toute façon man ak yow fii kenn duñu dégg. Doyen moo fi nekk, doyen tamit xam naa ni.
Bu ñuy wër sama Bu ñuy wër sama noon bu njëkk, yow laa njëkk a jaar.
Doyen ay noppam neexul.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi yow, léegi c'est-à-dire nit ki tere nga ko mu dem hôtel, mais sanction ñëw na ci yow, parce que tubaab yi bés boo leen tegee naqar, xoolal 10 fan yooyu lan mooy tegu ci yow en matière de sanction, n'est-ce pas? Dégg nga tey ay exclusivité, yenn média bind ne téeméeru maanaam sénégalais ñoo uti woon visa ambassade bu France pour dem Bordeaux ci benn forum économique social, ñu gantal leen seen visa.
Di nga jël ab doomu français mu bëgg a layal ab nit ci loo xam ne yow yaa ko sosoon, nga ne ko doo fi am hôtel, ba pare bëgg maanaam di jayaxu maanaam ci àdduna bi. Loolu mënta ne. Mbéj mbéj a koy faj. Comme yow da nga tooñ, xool ci lu dul dëgg, maanaam tuumaal ab nit. Macky Sall moo mënoon. Xam nga Macky Sall bu fekkoon li mu nekk da cee late wala li mu nekk exactement safatul nit ñi, doo gis ku mel ni Jéggi Diop ne ñëwaat na APR. Lu nit bàyyi dellu fa rek mooy safee na fa. Maanaam Jéggi Diop xam na ne APR ci lendemain ñuy dem réew mi, maanaam xam na fi ñëpp nit ñi xam nañ fan la enjeu politique Sénégal tollu quoi.
D'accord, merci.
Jërëjëf.
Alors Cheikh.